أمرنا بأداء صلوات الخمس وجعل لمن أداها الثواب 50 صلاة فضلا منه وكرما، وجعلهن كفارات لما بينهن رحمة منه ولطفا، وأفاض فيها على قلوب أوليائه لذة وسكنى. والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بهديه إلى يوم البعث والنشور. إخوة الإيمان، أهل Ndramé Sadiabou، ذكورا وإناثا، من إمام موسى نجاي ونائبه ورئيس هذه القرية سليمان درامي وما حولها، وأهل هذه المجموعة التعاون على البر والتقوى الذين يحبون الله ورسوله وشيخنا وسندنا ووالد روحنا العارف بالله التقي النقي منبع العلوم والأسرار الشيخ الخليفة أبو بكر سي، نجل مالك رضا المالك. أخوكم في الله الطالب الضعيف الفقير الحقير عبد العزيز الفني التيجاني، ابن الإمام الصالح المورع التقي النقي الحاج أبو بكر الفني التيجاني، غفره الله ورحمه. أسلمكم وأحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وهنيئا لكم في هذه الأضحية وفي هذه الحفلة المبارك. Mbokk yi, gannaaw ba ñu musloo ci seytaane, di bàkk turu Borom bi tabaraka wa taala, mi nga xam ne moom rek mooy Allah, moom mi nga xam ne moo yoreel ñépp seen lépp te kenn yoreelu ko dara, di ko bàkk ci yërmandem ju màgg ji nga xam ne moo matale ëllëg yowmal xiyaam, di ko sant sant gi nga xam ne moo gën a màgg, nga xam ne moom la sant boppam, moom Borom bi tabaraka wa taala. Mooy ki nga xam ne moo ñu sant ñuy joxe julli yi juróom ci ni nga xam ne noonu lañu ko sante. Te itam mu def képp koo xam ne góorgóorlu na ba joxe waxtu yi juróom ca na mu waree, dana ci jëlee yool boo xam ne bu màgg la. Yool boobu nag, Borom bi tabaraka wa taala mu def ko muy ngëneel, def ko itam muy teraanga ñeexal mbooleem jaam ñi nga xam ne Yàlla baaxee na leen, waaye xéewal na leen, xéewale na leen ak islaam. Mu def julli itam mu nekk di loo xam ne day kafaara bàkkaar yi ci diggante julli gu nekk ak moroomam. Loolu it nekk di njëriñ, waaye di bëbbëg leer goo xam ne day jëm ci xolu bépp jaamub Yàlla boo xam ne ku nangoo topp boromam ci julli la. Waaye itam Waaye itam sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu loolu passé, mbokk yi ñuy bokkal Yàlla. Kii micro bi baaxul. Micro yi baaxul. Micro yi, batterie bi dafa jeex. Ah, xoolal, batterie bi dafa jeex. Seen programme tey bi moom, seen programme tey bi moom baaxul dara.
Ñuy julli ci sangu-sang yi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu loolu paasee, ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi wala nga nekk ci dëkk bi. Xaaral ñu bàyyi ba jigéen ñi conférence ba pare. Gannaaw ba ñu sante Borom bi tabaraka wa taala, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a màgg, gën a tedd, muy nuyub lislaam, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sunu imaam, imaam Moussa Ndiaye ak naayibam, waaye di ci teg borom dëkk te muy Sëriñ Souleymane Dramé ak mboolem waay dëkk bi. Fa tabarakallahu, ki leen di nuyu mooy seen mbokk, seen rakk, seen doom, Abdoul Aziz Fane, di doomi seen mbokk, seeni wayjur, waaye seen imaam Alxaaji Aboubacrin Fane. Gannaaw bu loolu passé, ñu ngi fas yéene waxtaan ak yéen ci lenn ci loo xam ne mu ngi xaju ci julli ak ngëneelam. Mbokk yi ñu bokkal Yàlla, ñu ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp, ñuy wettale ko bëreel sujjóot, di sujjóotal Borom bi tabaraka wa taala, mi nga xam ne moo gën a màgg ci mbooleem ponk yi, ponk lislaam. Ponk lislaam yi juróom, gannaaw baatu seede yi, bi ci gën a màgg mooy assalawaatul xams. Moo ci gën a feeñ itam ci màndargay lislaam, ba nga xam ne doomu aadama bi liñ koy xàmmee ndax jullit la wala du jullit, mooy dañ koy gis muy julli. Moo gën a màgg it ci lépp loo xam ne nit ki dana ko teewal ëllëg ci kanam Boromam tabaraka wa taala, Borom bi nga xam ne mooy borom xaras bu màgg mi, waaye itam mooy li gën a màgg ci lépp loo xam ne doomu aadama bi dana ko fàggu ëllëg yawmal qiyaama. Tegtalu loolu nag mooy ne Borom bi tabaraka wa taala, bi nga xamee ne namm nay farataal ci jaam ñi pour jox leen assalawaatul xams, lan la njëkk a def? Dafa invité yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu dem wuy ji ko bi xayri wasita. Nga xam ne laylatul mihraaj, diggante yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak Borom bi tabaraka wa taala dara doxut ci. Nga xam ne moo ko invitel boppam, mu ànd ak Jibril alayhi salaatu wassalaam, ñu dem ba Jibril mënatut a dem. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam: "Man nag fii laa mën a yem." Mu ne naka la xarit di àndeek xaritam, ñu dem ba ca kanam mu bàyyi ko. Mu ne ko: "Su ma jàllee, leer gi lakk ma, moo tax mënatuma jàll, fii mooy suma yemuwaay." Borom bi tabaraka wa taala oo yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu dem ca xadratul ilahiya, teewi ca kanam Boromam tabaraka wa taala, ba nga xam ne Alquran a ngi nettale ne diggante yonent bi ak Boromam li ci dox tolluhut ne qaaba qawsayni aw adna. Yàlla lam ci teg: fa awxa ila abdihi ma awxa, ma kadaba alfuaadu ma ra'a, afa tumaarunahu ala ma yara, wa laqad ra'aahu naslata al uxra inda sidrati almuntaha, indaha jannatu almawa, iz yaxsa sidrata ma yaxsa, ma daqa albasaru wa ma taqa. Lan laqad ra'a min ayati rabbihi alkubra. Foofu mooy mbir mi. Laqad ra'a min ayati rabbihi alkubra. Borom bi nee na, keroog bi ma invité suma jaam bi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ñëwee, ma wax ko li ma koy wax, déey ko li ma koy déey, Jox ko li ma koy jox, bi ma ko ko joxee xolam bi de weddiwut ko. Waaye nag wat naa ko ci ay kéemaan yoo xam ne moo gën a màgg ci mboolem xeetu kéemaan yi. Mu jox ko julli, mu déparé fa wàcc si, ñëw andil ñu julli. Mbokk yi, julli moom lañ bëgg a waxtaane. Kon ngeen xam ne lu màgg la, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp lu ko Yàlla daan jox, da daan yebal Jibril alayhi salaatu wasalaam mu ñëw wax ko ko, wala mu déeyoog moom déeyoo hin boo xam ne malaaka du dox ci diggante bi. Waaye bii nag dafa oo yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wuy ji ko ci xadratul ilahiya, mu joxe ko fa lam koy jox. Loolu nag moom la Alquran di wax ne: alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Alquran a ngi nii joo xam ne moom lañ jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy téere boo xam ne laa rayba fiihi, sikk amut ci. Xanaa kay booy sikk, yow mi nga xam ne yow yaay sikk, yow yaa feebar, waaye Alquran moom sikk amut ci, laa rayba fiihi. Te Alquran hudan lil muttaqin, njub la ci képp koo xam ne dafa ragal Yàlla. Léegi nag fi ngay xamee dayob julli, bim ne Alquran hudan lil muttaqin, dafa mel ni dañ ko laaj ki nga xam ne njub la, ki ragal Yàlla nekk bokk ci muttaqiina yi, kooku mooy kan ak nan lay mel? Yàlla ne: alladina yuminuuna bil xaybi waaye wa yuqimuuna salaat. Dañuy gëm ne ëllëg yowmal qiyaam dekki am na, ñu xisaab la, li nga jëf ci lu baax ñu fay la ko, li nga jëf ci lu bon ñu fay la ko. Waaye gannaaw loolu, bi nga ko gëmee ba pare, da ngay taxawal julli. Mbokk yi, taxaw julli nag ak taxawal julli bokkut. Nañu fexe ba góorgóorlu di taxawal julli te bañ di taxaw julli. Alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqna hatta maraxtu ala Muusa alayhi salaatu wassalaam, fa qaala: ma farada Allahu laka ala ummatik? Qultu: farada 50 salatan. Fa qaala: farji ila rabbika fa inna ummataka la tatiqu dhalik. Seydina Asan Ibnu radiyallahu anhu dafa nettali benn bis ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu jógee, moom ci boppam mooy nettalil boppam ne boromam daf ko jox 50 julli, ne ko yóbbu ko jox saw xeet. Mu ñëw ba ci yoon mu dajeeg yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Moo tax damay wax ne kuy weddi gis yonent bi yàq satan laa mën naa ma, da nga dégg wut sariya. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla yónni, mu jógee Makka ci genn guddi dem Baytil Muqaddis, te demin goo xam ne jëmm la ak ruuxiyan, jismiyan wa ruuxiyan, xànd ak Jibril dem asamaan juróom-ñaar, xànd ak moom dem xadratul ilahiya, teewi ca kanam borom bi tabaraka wa taala ci genn guddi, mu jox ko julli, mu ñëw dajeeg yonent Yàlla Muusa ci asamaan, mu jëflanteeg moom la muy jëflanteeg moom, mu dellu saat ak moom. Yonent bi nettali loolu, nga gëm ko te weddi ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam duñ koy gis, kon da nga réere sariya. Yonent bi mooy nettali, mu ne bi mu ñëwee ba ci yonent Yàlla Muusa, daf na ko: lan la la sa borom jox? Mu ne ko: jox na ma 50 julli. Mu ne ko: saw xeet attanuñ ko, dellul ci sa borom mu wàññi la ko. Mu dellu ci yonent, ci borom bi tabaraka wa taala, borom bi génnee satru bi. Mu ñëw ne ko: Yàlla génne na benn satru bi. Mu ne ko: attanuñ ko ba tey, delluwaatal. Mu delluwaat, mu dellu ko xaajaat, ñëwaat, mu ne ko: attanuñ ko ba tey. Mu delluwaat, mu ñëwaat, mu ne ko: delluwaatal. Mu ñëw, mu dem, borom bi xaajaat ko ba mu des juróomi julli. Juróomi julli yooyu, borom bi tabaraka wa taala bi mu ñëwee daf ko wax ne ko: demal, juróomi julli yii mooy toll ak 50 julli yi ma la joxoon. Képp koo xam ne matal na ko, bu soobee Yàlla danaa ko fay pay ak juróomi julli. Mu daldi wëññee ko, ñëw ba ci yonte Yàlla Muusa, mu waxaat ko. Yonte Yàlla Muusa ne ko: saw xeet duñ ko àttan. Mu ne ko: am naa kersa dellu ci suma borom tabaraka wa taala, ndax borom bi nee na ko: laa yubaddalul qawlu ladayya, du ma soppi suma kaddu, li ma la wax rek mooy nekk li am. Borom bi tabaraka wa taala, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di indi juróomi julli yooya, mu remplacé 50 julli yi nga xam ne moom la ko borom bi tabaraka wa taala joxoon. Kon mbokk yi, julli googu moom lañ bëgg a waxtaanee ba tey. Jëlee nañ ci Seydina Jële nañ ci Ibnu Umar radiyallahu anhu mu wax ne dégg naa ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu wax ne buniya al islaam ala xamsa: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqaami salah wa itaai zaka wa sawmi ramadana wa hajjil bayti man istataa ilayhi sabila. Kon mbokk yi, nee na juróomi ponk ci la Yàlla tabax lislaam bi. Juróom bi ponk yooyu nag, ñu ngi leen di xamal ne julli benn la ci ponk yooyu, te loolu Imaamul Buxaari yi moo ko génne. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi wax ak ñun ne: Araaytum law anna nahran bi baabi ahadikum yaxtasilu minhu kulla yawmin xamsa marratin, fa hal yabqa min daranihi shay? Qaalu laa yabqa min daranihi shay. Yonent bi nee na: waaw, yéen xanaa gisu leen ne bu nekkoon ne kenn ku nekk ci yéen dañ ko defal benn géej wala dex goo xam ne ci buntu néegam la nekk, muy def bis bu nekk mu sangu ci juróomi yoon, ndax dana am benn tilim bu desati ci yaramam? Ñu ne ko: yow mi Yàlla yónni, xam nañ ne loolu de ku ko jëfandikoo doo am benn tilim boo xam ne dana des ci sa jëmm. Mu ne loolu mooy misaalam julli yi juróom, day far mbooleemi bàkkaar. Julli goo xam ne julli nga ko, diggante ba balaa ngay jullee beneen julli, julli ga ca topp boo ko jullee, lépp loo xam ne amoon nga ko bàkkaar ci diggante bi, Borom bi tabaraka wa taala dana la ko faral. Te loolu mbooleem borom xam-xam yi dëppoo nañ ci, muttafaqun alayhi. Mbokk yi, Alquran a ngi wax ne: wa aqimi salaa, inna salata tanha anil fahsai wal munkar. Borom bi tabaraka wa taala nee na: maa ngi leen di xamal ne julli day dégager lépp lu bon, daf ko fiy jëlee. Lépp lu ñu sib, julli da koy génnee ci bakkanu doomu aadama bi. Doomu aadama daal, heure boo xamee ne mu ngi matal julli yi juróom bu wëttu ko ba mat, lépp loo xam ne jikko yu bon la yu nekkoon ci bakkanam, julli dana ko fa jëlee bam set wecc. Kon mbokk yi, nañu taxaw ci hittewoo farata ji nga xam ne moom la ñu Borom bi tabaraka wa taala yónnee mu ñëw, ñu war koy ittewoo, te Borom bi tabaraka wa taala sant ñu ko pour ñu war a fexe ba taxawee ko. Mbokk yi, jamono jikko yi yàqu nañ, te jikko yi yàqu yépp li ko waral mooy ñàkk a sàmm wante ak waxtu Yàlla wi. Buñ sàmm wante woon ak waxtu Yàlla wi, kon yaakaar naa jafe-jafe yii yépp ñuy am danañ tàggoog moom. Ndax julli daal nuurun tasruqu bihi qulubul musallin, leer la goo xam ne day leeral xolab jaamu Yàlla bi nga xam ne dafay julli, day taxawal julli. Te mbokk yi, julli mooy awalu maa yuhaasabu alayhi alhabdu yawma alqiyaama. Gis nga, ëllëg yawmal qiyaama, doomu aadama bu duggee ci biir bàmmeelam, liñ koy njëkk a laaj, njëkk koy hisaab, mooy jullim. Moom lañ koy njëkk a laaj. Mbokk yi, julli googu nag, man am min amalihi fa in saluhat faqad aslah. Bu nekkee ne julli gi baax na, jëfam yëpp baax na. Waaye wa anjax, te itam mucc na. Waaye wa in fasadat faqad xalaka wa xasar. Képp koo xam ne ëllëg yóbbu nañ la ci sa bàmmeel, ñu régler sa julli, sa julli baaxut, alaku nga te torox nga te perte nga te dootoo baax la ba ilaa yawmal qiyaamati. Mbokk yi, kon nañu bàyyi xel julli. Ixwatal islam, fattaqullaha wa addu salawat fi lmasajid wal buyut wa xaafisu ala awqaatiha. Mbokk yi, nañu fexe ba ragal Yàlla, nañuy joxe waxtu yi juróom, te di ko joxe ci jàkka yi, di ko joxe ci mbooloo yi, te fexe ba wuttu waxtu wi, di ko joxe ci waxtu wi fi mu jote. Mbokk yi, sunu Borom tabaraka wa taala moo ñu sàkkal julli ci ay waxtu yoo xam ne ci la ñu koy programmer di ko doxal, nga xam ne doomu aadama bi amewut ko, waaye Yàlla moo ko yoreel boppam. Ndax lan? Inna salata kanat ala almuminina kitaaban mawquta. Borom bi tabaraka wa taala nee na: maa ngi leen di xamal ne julli dama ko defal waxtu yoo xam ne da ngeen ko war a sàmm, waaye ñen ñoo koy sàmm? Mooy ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Maa hiya haqiqatu salaat? Mbokk yi, lan mooy julli? Julli daal jëf la joo xam ne dafa war doom aadama bi, waaye waajiban xaynan la, daf ko war te war ko ci jëmmam, te kenn du la ko defal, yaa koy defal sa bopp. Julli jaamu Yàlla la goo xam ne doomu aadama bi daf ko war a def, mu am xarmal boo xam ne doomu aadama bi daf koy def diggante moom ak boromam. Gis nga, xarmal buñ ko waxee, yéene lay doon joo xam ne lépp lu dul Yàlla da ciy génn. Yàlla rek moom ngay jàkkaarloot, moom ngay yëg, dootoo yëg leneen lu dul Yàlla. Loolu mooy al ihram. Te doomu aadama bi nag, boo xamee ne war na taxaw julli, li muy war a njëkk a def, loolu mooy li ci gën a yitteel. Ñaareel ba mooy julli dafay am sëlmal, te sëlmal dafa am lu muy tegtale, mooy assalaam. Lislaam ci boppam nekk as diina joo xam ne diina salaam la, waaye doomu aadama bi itam seen diggante pour jàmm am ci, Yàlla dafa fexe ba dugal nayoo bi ñuy tuddee assalaam ci seen diggante, su ko defee jàmm mën a am. Loolu nag buñ demee ba dëggal ko rek, fa tabaarakallaahu, xol yépp danañ defaru, jikko yi itam danañ defaru. Mbokk yi, julli juróomi waxtu la. Juróomi waxtu yi tisbaar la, tàkkusaan, timis, gexe ak suba, comme ni ngeen ko xamee yéen ñépp ñu xamee ko. Julli dafa am ay farata, waaye itam am na ñaari waxtu yu ñuy tuddee waxtul muxtaar ak waxtu daruri. Waxtul muxtaar mooy waxtu wi nga xam ne ci la ñu sàkku ci jaam bi mu joxe ci julli gi. Waxtu daruur nag mooy waxtu wi nga xam ne boo toogee amuloo benn ngant ba waxtu wa jot, boo jullee julli nga, waaye du tee da nga am bàkkaar. Mbokk yi, muxtaaram tisbaar mu ngi commencé ci ba jant bi jengee, nekkoon ci sa digg bopp, jàllarbe ko commencé daw jëm ci penku bi. Su boobaa jant bi ci boppam daw jëm xarf, da ngay yëg ne kon tisbaar jot. Tisbaar muxtaaram mi kañ lay jeex? Mu ngi jeexee ci sa mujj ak taxawaay. Yow mi dem ba ci àll bi, amuloo montre, amuloo fenn foo xoolee heure, boo taxawee gis ne sa ker gi mu ngi jublu fi mu ne ci penku bi di daw, da ngay xam ne tisbaar jot na. Kañ lay jeex? Mu ngi dem ba sa taxawaay ak sa ker gi buñ tolloo. Nan nga koy nattee ba xam ko? Gis nga sa tànk, yow doomu aadama bi, sa ndëggu tànk yi, sa ndëggu tànk yi bopp yi, kenn du la ko nattal, yaa koy nattal sa bopp. Heure boo ko teglante mu mat juróom-ñaari tànk, waxuma juróom-ñaari jéego de, juróom-ñaari tànk, heure boo ko nattee rek mu tolloog sa taxawaay ak kum mën a doon. Doomu aadama, loo gudd gudd, loo gàtt gàtt, sa juróom-ñaari taxawaay, sa juróom-ñaari ndëggu mooy sa jëmmi sa taxawaayu jëm. Sa sariya itam mooy sa xësëb ñeent yi, boo ko nattee ak noo mën a toll, ndem doomu aadama bi amul benn feebar, mooy taxawaayam ci guddaayam. Heure boo ko nattee gis ko rek, da ngay xam ne waxtu wii fi la maxtaaru tisbaar war a jeexee. Lu jara xam la nag, lu jara xam la. Mbokk yi, ñu ngi leen di wax ne itam maxtaaram tàkkusaan foofu lay dalee. Mu ngi dem ba jant bi bu soppeekoo di waaj a xonq te xonqagul. Waaye nag ñoom ñaar seen doroor mu ngi dem ba jant bi di so. Muxtaaram timis kañ lay commencé? Ñu ne muxtaaram timis mu ngi toll ci ni nga koy waajalee julli ko, noonu rek la toll. Mbokk yi, timis nag lu jar a bàyyi xel la, tàkkusaan it lu jar a bàyyi xel la. Danañ ci ñëw gannaaw bu ñu paree ci waxtu wi. Gis nga timis, waxtu wi dafa gàtt, lu tuuti la, bariwut. Waaye itam maxtaaram timis lu tuuti la. Maxtaaram gexe nag mu ngi commencé ci bi safax fàddoo, mooy bi jant bi soyee, li doon xonq ci asamaan si. Soo demee ba gisatuloo ko rek, da ngay xam ne gexe jot na. Ñoom ñaar nag seen daroor mu ngi jeex kañ? Bi nga xamee ne fajar xar na. Kon nañu sàmmanteeg waxtu, di julli waxtu yi ci waxtu. Kan la war? Mbokk yi, julli war na ci ki nga xam ne jullit la, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, nekk koo xam ne baaleex la, dafa mat mu kalaf, nekk koo xam ne àqil la, dafa am xel, dofut. Kooku day julli war na ko su nekkee amul benn ngànt. Ñu ne bu nekkee xale la, bëgg nañ ñu koy digal muy julli ci bu amee 7 at. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne: muru awlaadakum bi salaati li sab'in Wadribuhum alayha li asrin wa fariqu baynahum fil madaaji'i, rawahu Ahmad. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, na ngeen di digal seen xale yi julli. Na ngeen di digal seen xale yi julli ci bu ñu amee 7 at. Su ñu amee 10 at, su nekkee dañoo bañ a julli, caw leen leen. Ñu ne waaw, boo koy caw, bu nekkee wóor na la ne boo ko cawee mu nangoo julli. Waaye su nekkee boo ko cawee, caw bi du tax muy julli, kon caw bi amul njëriñ. Kon da ngay seet beneen méthode boo mën a jaar ak moom ba di ko julliloo. Mbokk yi, ku ci am xale bu ndaw, fexe bu waxtu julli jotee, booy jàpp oo ko mu jàpp, booy julli taxawal ko ci sa boor. Bu yàggee mu miin julli. Su ko miinee, bu waxtu jotee, boo yéexee julli, moo lay wax na la jógal julli, ñu ngeen noot. Waaye yore doom, doo ko julliloo, bàyyi ko muy xandaalu nekk ci lu ko neex. Bis jot, àjjuma jot, ñu dem ci jumaa ji, nga xomat xale bi indi ko, wane ne day julli. Mu ñëw disturb nit ñi ba kenn du mën a julli ci biir, duñ xam lu ñuy def. Danga ko jàngalutoon julli ci biir kër gi. Mbokk yi, nañu farataal julli te xam ne lislaam ci julli la tënku. Loolu lu ñu war a xam la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na buñ amee 10 at, bu ñu baree julli, na ngeen leen dóor. Waaye itam na ngeen di fexe di tàqale seen tëddin. Gis nga, lislaam dafa am xeetu yarin boo xam ne moom lay yaree ay doomam. Bëgguñu xale bu am 10 at, mooy xam ñaari xale yu góor la wala xale bu góor ak xale bu jigéen, nga bàyyi leen ñu bokk benn tëdduwaay. Loolu lislaam da koy tere, ñu bàyyi ko xel. Ñun nag léegi xoolatuñ ni lislaam yaree, jàngatuñ ni lislaam di yaree, waaye dañuy jëggaani suñu yarin. Ba léegi yaratuñ, dañu mujj di yore. Nañ fexe ba soppi ko. Julli googu it dafa am ay sart. Sart yooyu bokk na ci nit ki na nekk jullit, na nekk ko am xel, na mat mu kalaf, na am laabu xadas ak laabu xabas, na waxtu wi jot mu mën a julli, waaye na suturaal awraam. Mbokk yi, suturaal awra dañ ci war a taxaw. Léegi-léeg nga gis koo xam ne day taxaw di julli, laa siyamaa jigéen ñi, sol kaala goo xam ne day laxas rek, baat bi yépp ay génn ci biti, mu ne mu ngay julli. Bu boobaa da nga dul xam borom li muy def lan la. Ndax almaratu kullaha xawratu, jigéen léppam xawra la. Jigéen dara wartu feeñ ci moom, léppam daf ko war a suturaal, nëbb ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, keroog bi nga xamee ne Jibril alayhi salaatu wasalaam daf ko dikkal, mu ñëw naan, sammiluni, sammiluni, dassiruni. Soxnaam su baax sa Seydina Khadija moo ne ko: yow doonu loo kuy dof ak ni nga mel. Jigéen ju baax foo ko fekk day dalal borom kër bu baax. Bim ñëwee ba mu ne ko ñëw na, dafa yëkkati musóoram, mu daw, mu ne ko dem na. Mu ne ko: ah, li ñëw du saytaane de, li ñëw nekkut saytaane de. Bu doon mu, bi mu ko yëkkatee, dafa yaakaar ne dana daw, dawut. Mu ne ko mu ngi fi. Mu ne ko ana dem na? Mu ne déedéet. Mu ne ko kon du saytaane de, bu doon saytaane su may génn suma musóor gi mu dem. Lu tax? Jigéen heure bu mu toogee yaramam di feeñ, lu dul cëlmaayam ak ñaari loxoom, na la wóor ne bépp malaayika mu fa nekkoon dem na, du fa toog di ko xaar. Saytaane nag am na occasion pour ñëw teew si. Kon nañu bàyyi xel. Góor de, li ko dalee ci jumbaxam ba ci bëti oomam, su xasee ba muuru, su jullee julli ga baax na. Waaye nag liñ ci gën a sopp mooy na fexe ba ci ay mbaggam, muy digg gannaawam, mu teg ca dara. Lum ca def teg rek, su jullee julli ga rafet na. Waaye jigéen moom dafa war a muur yaramam lépp lu dul cëlmaayam ak ñaari loxoom. Dañuy na moytu itam luy feeñal deram. Dafa xew léegi ngay gis kaala goo xam ne bu ko nit ki tegooxoo, ni yaramam mel yépp day feeñ. Boo ko jullee, li ngay julli du baax. Da nga war a amee kaala gu fat, sol yére yu fat yoo xam ne du taq ci sa kaw, nga xam ne sa yaram day fireeku, kenn du xam noo mel, kenn du xam noo em. Su boobaa julli ga day door a baax. Bokk na ci sarta yi, yow miy julli da nga war a jublu xibla. Du ne nu la neex rek jublu, ndax Alquran nee na: fa walli wajhaka shatral masjidil xaraami, na ngeen di jublu ci kaaba gi. Noonu la amee ay farata. Bokk na ca da nga war a yéene yow miy julli.
Gis nga yow miy julli, doo ñëw rek ne allahu akbar. Lu doy waar la nag, mbokk yi, ci kabaru armal ñu jàngaat ko balaa ñoo dem. Lu war di jàngaat la muy kabaru armal ak fatiha. Da ngay gis ki taxaw di julli day egsi rek ñu liqaam rek mu ne allahu akbar. Mbokk yi, allahu akbar yéene xaju ci. Allahu akbar yéene xaju ci, ndax yéene day nekk bayna liifi wa raayi. Kon diggante boobu danga naan allahu akbar. Diggante allahu gi ak akbar gi ci la sa xel mi di demee ci julli gi nga war a julli. Ndax waroo yéene rek ne maa ngi julli, déedéet. Looy julli tisbaar, da ngay yéene tisbaar. Maa ngi fas yéene julli tisbaar, da nga koy yéene, sa xel mi moo koy jàpp ak sa xol bi, waaye làmmiñ wi du ko laal. Loolu nag soo ko bëggee def, bëgg a yegg si rek ne allahu akbar, julli gi du mën a baax. Kon mbokk yi, kuy julli na bàyyi xel kabaru armal ni ñu koy defee. Boo yëkkatee sa loxo taxaw jublu xibla, waruloo teen ci kaw, waruloo njett sa bopp ba ëpp. Da nga war a taxaw temm, xool ci sa kanam, nga xam ne sa jëw yi mu ngi jàkkaarloo ak kaaba gi, nga xam ne bu doon fett guy dem, bu sànnee ci digg kaaba gi lay jëm. Nga door a wax ne allahu. Fi ngay waxe hu, mel ni kuy taxaw balaa ngay dem, ci ngay teewal julli gi nga war a julli, ndax tisbaar la wala tàkkusaan la. Baru armal boobu nga war a yéene, soo ko sàgganee bam jàll, julli gi du baax. Beneen bi ci topp, xam nga ban la? Mooy yow mi Yàlla dimbale ngay jiite ci kanam nit ñi. Mooy nattu la nag, jiite nattu la. Benn góor daf ma mos a wax, mu ne ma: "Yow sëñ daara, kenn mënu laa jiite loo." Waaw, ndax dafa doon lu garaaw loo xam ne ku ko xam doo ko ñeme, ku koy ñeme rek da nga ko xamut. Gis nga lu baree bari bu nit taxawee war a julli, surtout nga nekk imaam, foofu dafa baax doomu aadama bi xàmmee bakkanam ak saytaane. Bëri na lu ñuy tuumaal saytaane te fekk bakkan la, waaye gis nga foofu lu fa xew saytaane la. Saytaane bu ñu ne allahu akbar, bu ñu ne allahu akbar, day daw. Waaye nag buñ liqaamee ba pare, balaa imaam di taxaw, fi imaam di yëkkatee loxoom rek, day ñëw daw traversé ko, wax ci xelam, ci xelu imaam bi ci lay wax, naan ko: "Ah, boo gisee ñu jiital la, yaa fi ëpp xam-xam, yaa fi gën. Ah, yow sa baay nii, sa baay naa, sa baay fi doon jiite, sa baay fi doonoon nangam, boo gisee ñu jiital la nangam." Gis nga boo ko fasee ci sa xol mi, julli gi yëpp a yàqu, dara du baax. Da nga koy dégager. Soo demee ba yëg ne am na lu ñëw ci sa xel mi rek, teewal nga taxawaat, delluwaat ci sa borom tabaraka wa taala. Mbokk yi, doomu aadama xolam ak xelam wartu tàggoog boromam tabaraka wa taala. Su tàggoog moom rek, seytaane am wàll. Ndax lan? La aqudanna siratakal mustaqim, summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tajidu aksarahum shakirin. Iblis daf na Yàlla: "Ah, sa gaa yi balaa ma tàggoog ñoom, ndax da nga fekk fexe, fexe, fexe ba génnee ma. Lu tax nga génnee ma? Da nga ma génnee ci sa yërmande. Lu tax nga génnee ma ci sa jaam ñi a tax? Waaye danaa toog ci seen kanam." Mbokk yi, Iblis ca kanam nga muy toog du caaxaan de, Iblis du laal como. Danaa taxaw ci seen kanam, buñ taxawee ba war a kabbar, ma fexe ba yàqal imam bi war a julli. Su xamut lan mooy cërëb Iblis rek, ma sànk ko. Te nag duma ca xem. Gis nga bu fexee ba rëcc foofu, summa la aatiyannahum min bayni aydihim, danaa ko dikkee ci kanamam, danaa ko dikkee ci gannaawam, danaa ko dikkee ndeyjoor, danaa ko dikkee càmmooñ, te lépp pour yàqal ko la. Ñu ne waaye say alhamdulillah bi nga xamee ne Iblis buy ñëw day bàyyi ci kaw, ndax lépp lu ñuy jëf ci kaw la jëm, te itam liy ñëw ci xéwal ci kaw la jëm. Bu Iblis taxawoon foofu mu doy waar, waaye foofu Yàlla mayut fa kenn. Bokk na ca kabaru armal, taxawaayu kabaru armal mooy julli dañ koy def pour taxaw, ndax Yàlla iqaami salaat lay wax. Jànga fatiha, taxawaayu fatiha ci bépp rakka, loolu dañ ko war a taxawee, loolu itam farata la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: "Laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitaab." Képp kuy julli te jànguloo fatiha, doo am julli. Kon mbokk yi, fatiha lu ñu war a teylu la. Baax na nit ki buy julli mu koy bàyyi xel, ndax mooy saar wi nga xam ne keroog bi mu wàccee, Iblis dafa yuuxu. Ñu ne ko: "Looy yuuxu?" Mu ne: "Ah, xamu leen li xew. Saar wi wàcc nii, jullit ñëpp danañ dem aljana.
Ndax ku ko mokkal da ngay dem aljana. Moo tax Fatiha beneen mbir la. Waaw, bokk na ci rukkoo farata la. Moo tax nit ki dafa war a bàyyi xel rukkoo am. Siggi ci rukkoo farata la, sujjóot farata la, siggi ci sujjóot farata la. Waaye al ihtidaal mooy yemoo. Yow muy julli, na nga fexe ba booy julli na nga am ak dal, tekk teey, doo jeng, doo yëngatu, doo okkatu, waaye da ngay xam ne da nga nekk ci liggéey. Waaye itam na nga fexe ba mboolem ponk yi nga matal ko. Waaye toogaay bu mujj bi nga xam ne ci nga war a sëlmale, toogaay bu mbokk yi farata la. Sëlmale bi ci boppam itam farata la. Toftalante yi nga xam ne da nga koy toftale arkaan yi te mooy ponk yi, loolu itam farata la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: "Sallu kama raaytumuni usalli." Na ngeen di julli kem ni ngeen ma gisee may julli. Mbokk yi, Alquran nee na: "Xaafisu ala salawat wa salaatil wusta wa qumu lillahi qaanitin." Borom bi tabaraka wa taala nee na na ngeen di wëttu julli yi juróom, rawatina nag julli gi ñuy tuddee salaatul wusta. Mbokk yi, salaatul wusta nag, képp koo xam ne jullik tàkkusaan faat na la, xam nga noo mel? Da nga mel ne waajoo xam ne dafa rigee génn dem ci dëkk bu mu xamut, réer fa, xamul fu mu jëm, amul fa mbokk, amul alal, te amul kenn ku ko dimbale. Gis nga na muy tumurànke. Doomu aadama, heure boo xamee ne tàkkusaan jot na julliwut, noonu lay mel ci mboolem jëf yu baax yi, lépp ngay ñàkk. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko wax: "Man tarakal xasra faqad habita amaluhu." Yonent bi nee na képp koo xam ne sàggan nga ba tàkkusaan jot julliwuloo ko, ba waxtu wa paase, lépp loo defoon ci lu baax màbbu na. La nga saraxe woon yàqu na, tiyaaba joo mosoon a am yàqu na, amatul lenn, da ngay commencé waat à zéro. Ñu bàyyi ko xel, mbokk yi, tàkkusaan du caaxaan. Te xoolal, da ngay gis koo xam ne bu bay jotee ba mu dem ci àll ba toog di bay, bu ko fa tàkkusaan fekkee xalaatut julli ko de, day bàyyi ba dem ci kër ga. Est-ce que tool yi mën nga faa am lu toll ni jëf ji nga jëfoon bi nga juddoo ba bisu keroog? Déedéet. Li nga julli woon yëpp, li nga wooroon yëpp, li nga saraxe woon yëpp, li nga waxoon ci lu baax lépp, li nga jàngoon Alquran yëpp, nga ñàkk julli genn tàkkusaan, ñu màbb ko ba mu jeex tàkk, dootoo am dara. Ana am ndax am na lu ko jar? Mbokk yi, nañu bàyyi xel julli waxtuy juróom, waaye rawatina tàkkusaan. Tàkkusaan du caaxaan de. Moo tax am na benn xare bi nga xamee ne saaba yi jàkkaarloo nañ ak ñi nga xam ne ñooy yéeféer yi, di xeex ak ñoom ba waxtu wi paase. Yonent bi dafa ñaan Yàlla mu delloo siyaatal ko waxtu wi. Mu ne ñi toskare ñi Yàlla de, xoolal rek, dem nañ ba yàqal ñu julli gi nga xam ne moo gën ci julli yi. Mu ñaan Yàlla, Yàlla delloo siyaat jant bi, ñu julli tàkkusaan, jant bi door a so. Bokk na ci karama yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon xam ngeen ne tàkkusaan mbir la moo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la. Mbokk yi, bokk na ci li ñuy sunnaal ñuy teel a julli timis. Gis nga, timis mooy julli gi nga xam ne kenn du ko baamtu. Boo julli woon timis yow kenn, amuloo mbooloo, am mbooloo ñëw di julli, mayetuñ la nga julli ci seen gannaaw, ndax julli nga timis ba pare. Beneen waxtu wudul timis nag, soo ko jullee yow kenn, nga gis mbooloo muy julli, man ngay ñëw ànd ak ñoom, donte kon yow mënoo nekk imaam. Kon timis nañ koy teel a julli ndax waxtum dafa gàtt. Yonent bi nee na: "Laa tasaalu ummati bi xayrin maa lam yu aqiru al maghrib hatta tastabika nujum." Yonent bi nee na suma xeet wi duñ dëñ di nekk ci yiw feek nga xam ne demuñ ba commencé di yéex a julli timis. Mu ne buñ commencé yéex a julli timis, jàmm moom jeexal nañ ko. Kon mbokk yi, ku bëgg jàmm dal teel a julli timis. Laaj nañ sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Ayul xamali ahabbu ila Allah? Ana ban jëf moo gën ci jëf yi?" Mu ne: "Assalaatu ala waqtiha." Jëf bi gën mooy ngay julli julli gi ci waxtu, moo ci gën. Mbokk yi, Alquran nee na: "Wastainu bi sabri wa salaa wa innaha la kabiratun illa ala alxaasiin." Alquran nee na na ngeen di dimbandeku muñ ak julli. Mu ne waaye nekkul lu yomb de. Ñu ne ah, mu ne lu dul ñi nga xam ne dañuy toroxlu. Gis nga, ki nga xam ne buy julli day toroxlul Yàlla, day dem bu du yëg doomu aadama yi di taxaw, li muy yëg mooy boromam tabaraka wa taala. Kooku day julli lu yomb la ci moom, ndax bànneex lay doon. Waaye ki nga xam ne buy julli day ñëw rek kabar julli comme ni nit ñi di ñëw rek kabar rek fatam fatamee ko dem, jamono bu nekk julli problème lay doon ci moom. Moo tax doomu aadama bépp problème bu mu am, bu buggee problème bi réglé wu, na dellu ci muñ Ak julli, ndax inna Allaha maa sabirin. Borom bi tabaraka wa taala nee na: qul li ibadiya alladina amanu yuqimu salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan min qabli an yaatiya yawmun la bay'un fihi wala xilaal. Yonent bi nee na, borom bi tabaraka wa taala nee na, yonent bi, waxal ma suma jaam yi nga xam ne dañu ma gëm, ne leen da leen nañ di taxawal julli. Te it li leen Yàlla dénk ci seen wërsëg, bu ñu wax ne buñ ko financé mu jeex, man Yàlla maa amee wërsëg, maa koy jox ku ma neex. Li leen Yàlla dénk ci seen poos, na ngeen ko génne di ci dimbale wante te Yàlla tax. Bisa ngay ñëw ci bis yi, bis boo xam ne boo bëggee dimbale du sotti, boo bëggee saraxe du sotti, amul lenn loo fa mën a def ci lu baax, day fekk jëf ju baax wees na. Di wa doon suma xarit, xaaral ma dem mu dimbale ma, du fa am. Kon mbokk yi, nanu moytu yéex a julli, ndax yéex a julli bàkkaar bu màgg la. Lu dul ci ngant. Mbokk yi, gant yi nga xam ne mooy dal nit ki ba tax bu yéex a julli ba waxtu duróor wi dugg, muy waxtu ngant wi dugg, du am bàkkaar, day fekk mu nekkoon koo xam ne duggagutoon ci lislaam, bi muy dugg ci lislaam mu tombeek waxtu duróor wi jot, kooku ci duróor bi lay sañ a julli. Xale bi nga xam ne matagutoon mu kalaf, bi muy mat mu kalaf, waxtu muxtaar wi mu tolloog jeex, kooku itam kasalik du am bakkaar. Ki nga xam ne dafa xëm ba waxtu wi paase, waxtu woowu du ko fay. Ki nga xam ne jinne ko sadd wala mu feebar feebaru nelaw, li ngay dégg diw dee mu ngi nelaw 2 fan ba 3 fan, nelaw yooyu yépp mu doon nelaw, bu yeewoo du ko fay. Déedéet. Ki nga xam ne itam dafa ñàkk laab ci kaw dañ ko tënk ba amul benn pexe mum ko mën a defee, foofu am na ñu wax ne kooku day julli googu du ko fay, am na ñu wax ne ah kay, bu paree daf koy fay. Ki nga xam ne dafa mbërëg wala mu nekk nifaas, nga xam ne dafa gis mbaax wala mu wasin, kooku itam kadalik, su nekkee bi waxtu wi di ñëw, bi nga xamee ne mu ngi set, mu ngi ko dalee ci waxtu daruriya, kon bu boobaa daroor boobu ci lay julli te du am bakkaar. Ki nga xam ne daf doon nelaw, nelaw yoo xam ne du moo ko sabab de, ki nga xam ne dafa fàtte, kooku itam bu yeewoo wala mu doon nelaw, moom itam kasaalika du am bakkaar ci waxtu daroor woowu. Ki nga xam ne dafa màndi ci lu dagan, mel ni Mamour Ndiaye ma la rek, tiim soow mi di naan rek tëxa bàyyi, bi muy pare xat, bi mu paree lim jël ci soow mi ëpp, mu far màndi. Lu dagan loolu mu màndee, diiru bi muy màndi yëgut fu mu nekk ba waxtu wi paase, waxtu woowu du ko fay. Waaye bu nekkee lu xaraam la, su boobaa waxtu wi daf koy fay. Mbokk yi, yooyu lenn la ci ngant yi. Doomu aadama nag, lépp loo xam ne waxtu la wum jot, nga xam ne bi ngant li di deñ waxtu wi jeexagut, waxtu wu daf koy fay. Mu ngi mel ni ci misaal, jigéen joo xam ne dafa gisoon ngant, bi muy laab fekk ci ngoon gi wala ci bëccëg bi des na lu mën a jullee juróomi raka. Sariya day wax ne dana julli tisbaar, dana julli tàkkusaan. Ñu ne ko lu tax te juróomi raka? Ku ne xam na ne boo ci jullee ñaari, boo ci jullee benn waxtu, benn rakka ci des. Ñu ne ñeenti rakka yi ci lay dëgg julli tàkkusaan, benn rakka bi ci lay dëgg julli tisbaar. Ndax lu tax? Jullik mbooloo boo ko fekkee ba am ci benn rakka bu mat rek, am nga ngëneelal mbooloo. Naka noonu itam, su ko fekkoon ci waxtu woo xam ne waxtu guddi la, fekk bi fajar di xar mu des fa lu mat ñeenti rakka, kon bu boobaa dañ koy wax ne que day julli timis, day julli gexe. Lu tax? Ñetti rakka yi ci lay sukkandiku timis gi, benn rakka bi ci lay sukkandiku gexe gi. Ñu ne waaw, su nekkee nag bi nga xamee ne mu ngi set moom soxna si, soxna yi ngeen bàyyi xel, dafa nekk sew-sew boo xam ne dafa am solo pour ñu jaar ci, ndax léegi-léeg day réer ñu bari. Gis nga, bu nekkee ne yow bi ngay set dafa fekk ci bëccëg bi ñeenti rakkaa rek nga ci mën a julli, sariya day wax ne na nga julli Tàkkusaan, waaye tisbaar moom doo ko fay, doo ko julli, ndax da nga mbërëg ci waxtu. Su nekkee ne nag ci guddi gi la, waaye diggante bi li ci des ñetti rakkaa rek nga ci mën a julli, nga dem sangu ñëw ba taxaw bëgg a julli, gis na ñetti rakkaa rek nga mën a julli. Sariya day wax ne yow kat da ngay julli gaxe, waaye tàkkusaan, timis moom raw na la. Waaw, léegi nag loolu mooy ki nga xam ne dafa laab. Waaw, ki nga xam ne nag moom dafa ñàkkoon a julli ba juróomi rakkaa des ci ngoon gi, mbërëg dikkal ko. Sariya da koy wax ne ko juróomi ñaari tisbaar ak tàkkusaan yépp di nga ko fay. Bàyyi leen xel de. Waaye su nekkee nag bi ko mbërëg mi di dikkal, li ko dese ñeenti rakkaa rek la ci mën a julli, sariya da koy wax ne ko tisbaar nag da nga sàgganoon ba julliwuloo ko, da nga koy fay de. Amma tàkkusaan nag mbërëg nga ci waxtu. Ñu ne waaw, bu ko dalee nag ci guddi, guddi gi moom bi ko mbërëg mi di dikkal ñetti rakkaa rek la ci mën a julli, te moom jullee gutoon timis, jullee gutoon gaye, xam naa sàggan na ba tey. Bu boobaa it sariya da koy wax ne ko léegi kat timis ga moom da nga ko fay ndax da nga sàggan, waaye gaye gi moom ba léegi waxtum da mbërëg nga ci waxtum, kon doo ko fay. Dafa nekk sew-sew yoo xam ne dañ ko war a bàyyi xel. Su nekkee ne nag yooyu yëpp mu ngi ko dalee ci suba, te suba gi benn rakkaa rek la ci mën a julli, kon dañ koy wax ne ko suba gi moom waxtum taxaw na, da nga ko war a julli, moo xam da nga ci laab, moo xam mbërëg da la cee dikkal. Mbokk yi, julli lu ñu war a bàyyi xel la. Nanu wattu julli te di ko def ci waxtu, waaye rawatina ñu koy def ci mbooloo. Lu ñu war a bàyyi xel, ndax julli moo gën a bari yool ci lépp lu dul moom. Jëlee nañ ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu, mu jëlee ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne: salaatul jamii tasiidu ala salaatihi fi baytihi wa salaatihi fi suuqihi 25 darajatan. Yonent bi nee na julli ci mbooloo moo ëpp tiyaaba yow mi julli yow kenn ci sa néeg, wala ngay julli ci sa place ba, ci sa marché ba, lu toll ci 25 ci daraja. Doomu aadama bi nag su nekkee dafa jàpp ye rafetal njàppam, waaxu jëm ca jàkka ja, soxlawut dara lu dul dem julli ji. Yonent bi nee na amul benn jéego boo xam ne danga ko jéego lu dul danañ la faral bàkkaar, yëkkatil la daraja ba ba ngay yeggee ci jàkka ja. Soo nekkee ci jàkka ja di xaar ba ñuy jullee ji, diggante boobu yëpp ñu ngi lay fay yoolab koo xam ne mu ngi julli. Malaaka yi itam ñu ngi lay ñaanal Yàlla feek balaa ngay mujj dem ba ca kanam nga commencé waxtaan. Soo duggee ci commencé waxtaan rek, malaaka yi commencé lañ lay rëbb. Waaye feek loolu amagul, malaaka yaa ngi naan: "Allahumma ixfir lahu, allahumma irhamhu." Loolu rek la ñuy nekkee. Yow Yàlla, yal nga ko jéggal, yow Yàlla, yal nga ko yërëm. Bunt bu la neex ngay duggee ëllëg yowmal xiyaam. Su ko defee malaaka mi da koy fóon ci ñaari boor yépp, naan ko: "Ñu ngi lay bégal, waaye ñu ngi lay ndokkeel." Muy waaxu di dem. Malaaka yi noonu la ñuy defee sàppe buntu jàkka wala jumaa ju nekk. Malaaka yi dañuy def ay sàppe ci mbedd yi. Képp ku génn jàpp jëm ca julleekaay ba, dañ lay fóon ci boor yu nekk, naan la: "Yow soppeeb Yàlla bi, yal na Yàlla yërëm la. Yow soppeeb Yàlla bi, yal na la Yàlla teral, yal na la Yàlla jéggal." Ba ba ngay eggee ci biir. Boo eggee it noonu la ñuy nekkee ak yow. Boo commencé waxtaanu aduna rek, ñu commencé na naan: "Yow noonab Yàlla bi, xaw ma looy def ci biir jàkka ji." Nañuy moytu waxtaan ci biir jàkka. Jàkka du waxtaanu kaay, ndax jàkka place la boo xam ne place su Yàlla la, dañ fa war a jaamoo Yàlla. Suñ Borom nee na bu kenn di jaamu wala ngay woo kenn ci jàkka lu dul Borom bi tabaraka wa taala. Mbokk yi, Alquran nee na: "Warka'u ma'a raaki'iin", da leen julli di ànd ak jullikat yi. Kon julli ci mbooloo dafa baax. Ayyuhan naas, wala takasalu wala taraa'u fi salawaatikum. Mbokk yi, ngel la buñ di tayal ci julli, waaye buñ di julli itam di ngistal, nañ di julli li wajhillaahil karim. Mbokk yi, Borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax ne ëllëg yawmal qiyaam, boo xamee ne ñi nga xam ne dañ daan ñàkk a julli, tënk nañ leen ba dugal leen safara, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla day wax ak ñoom naan leen: "Maa salakakum fi saqar?" Waaye yéen, safara wi lu leen fi dugal?
Qaalu lam naku minal musallin, ñun daanuñ julli. Walam naku nut'imul miskin, ñun daanuñ lexal miskin. Ñun daal wa kunna naquudu ma'al qaa'idin. Buñ toogaan ci grand place yi daal, fa la ñuy nekk. Bu kenn jógee ne mu ngay julli, ñu ngi naan ko: "Yow da nga ñuy booleeg Yàlla rek. Fii ngay nekk di ñu booleeg Yàlla rek, bu ñu booleeg Yàlla." Gis nga, seytaane dafa am terme yoo xam ne doomu aadama bi day yaakaar ne moo koy wax, fekk waxut ko, seytaane koy wax. Buñ gisee koo xam ne waaj na war a dem julli ji, jàpp nekk ci seen biir, ñuy waxtaan, waxtaan wi neex, mu ne bëreet ne mu ngay julli ji, ñu ne ko: "Yow danga ñu bëgg a booleeg Yàlla, seytaane nga." Fekk yow yaay seytaane wi, ndax seytaane yi wax ci sa biir. Lam naku minal musallin, walam naku nut'imul miskin, wa kunna naquudu ma'al qaa'idin, wa kunna nukassibu bi yawmil diin. Dañoo foogoon ne bis bi du am. Hatta yati, hatta atana al yaqin. Ci lañ nekkoon di caaxaan rek ba bis bi egsi. Ndeke ñun lii dal nañu. Waaye li ngay xamee ni julli du caaxaan, mbokk yi, amul doomu aadama lu mu mën a am wala ku mu mën a am koo xam ne dana màgg màgg gu toll ni nga mën koo defal lu jar waxtu julli jot nga ñàkk a julli. Gis nga, bàyyi lu mu rëy rëy maqaama, bu la santee liggéey, bu waxtu julli jotee ba ko fa dem julli ci. Yaay lu mu rëy rëy maqaama, bu waxtu jullee bàyyi ko fi dem julli ci. Sëriñ lu mu rëy rëy maqaama, bu waxtu julli jotee bàyyi ko fa dem julli ji. Xam nga lu tax? Fa ma tanfaahum safaatu saafiin. Boo lëgee yowmal xiyaam, sëriñ lu mu rëy rëy maqaama mënut la faa rammu. Boo ñàkkee julli ba egg ba Yàlla tënk la dugal safara. Xam nga lu tax? Daf la du tal. Xam nga lu tax du la tal? Yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Billahi, bu bisu keroogee kenn ku ci nekk sa bopp ngay tal. Da ngay fàtte sax ndey ak baay amoon na, waxuma la sëriñ. Kon mbokk yi, nañu dellu ci Yàlla. Julli doon na lu rëy, lu màgg, loo xam ne Borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te bu ngeen bàyyee xel li ñuy wax yépp, Yàlla yonent bi lay waxat alayhi salaatu wasalaam. Te xoolal yonent bi nga xam ne moom la Yàlla Borom bi tabaraka wa taala di waxat ci Alquran naan ko: "Yow jéggal nañ la su lu njëkk ak lu su mujj, lu sa lu mujj." Moom la Yàlla di waxat de, naan ko: "Wa mina layli fa tahajjat." Bu guddi jotee jógal di naafila. "Wa mina layli fa tahajjat bihi naafilatan laka." Lu tax? "Asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda." Gis nga, waliyu Yàlla yépp, cër yi ñuy ut ci Yàlla, guddi lañ koy ut. Bu guddi jotee dañuy bàyyi seen hitte, wéetal seen Borom tabaraka wa taala, wéetal seen Borom di julli ci guddi gi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan julli ba ay tànkam di néewi, ba nga xam ne day mujj xiif ba du mën a taxaw, mu jël ay xeer di ko takk ci ndiggam ngir mën a taxaw julli. Ñun ñu taxaw di sàggane julli. Moo tax ku koy sàggane da nga xamul lu xew. Waaw, "Asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda." Moo tax daf may yéem bu ma déggee nit koo xam ne day bàkku ci ay maqaama ci kaw, di wan ni mu toll, dayo bi mu toll, te fekk julli ci mbooloo sax tëna ko. Da ngay xam ne borom dafa amut cër rek. Mbokk yi ñu bokkal Yàlla, nanu jaamu Yàlla ci sellal, nañ ko jaamu ci di ko toroxlul. Mbokk yi, ñetti mbir a ngi yoo xam ne nii Yàlla moo ko tudd, muy ñetti mbugal yu doy waar yu ñu war a bàyyi xel. Benn bi, Yàlla ngee wax ak ki nga xam ne day sàgganee julli, buy julli du toroxlu. Benn bi mu ngi wax ak ki nga xam ne nii day yéex a julli, dana julli sax gaawaay du ko julli ci waxtu wa. Benn bi mu ngi wax ak ñi nga xam ne dañuy jëw. Bii mbugal la moo xam ne xur la ci safara la ko Yàlla tuddee. Benn bi teen la bu nekk ci benn biir safara. Benn bi raakolug weñ gu ñuy branché ci biir safara la. Xanaa yii ñetti mbugal lan moo ko gën a métti? Ñu bàyyi xel ñetti mbugal yooyu ci fan la ko Yàlla wax. Benn bi, Yàlla nee na: "Fa waylun lil musallin." Xurang ci safara woo xam ne ñiy julli la ko Yàlla jagleel. Kon ki julliwut fu mu jëm? Doy na waar de. Ñu ne ko kooku mooy kan? Mu ne: "Allasiina hum han salaatihim saahuun." Moom daal nit ñaa ngay julli, day egsi kabbar rek, param-paramee ko dem yoonam. Nu ko neex mu muuroo, nu ko neex mu taxawee, buy sujjóot sujjóot yee du mat, buy siggit du mat. Moom daal day fexe ba def ko rek jóg fi. Tisbaar jot na daal, xaaral ma dem def ko, bu ma ko defoon ñu ne julliwuma. Yàlla nee na maa ngi lay pareel benn déeg boo xam ne ci ëllëg yawmal xiyaam yow foofu lañ lay mbugalee.
Ñu ne ko ak kan? Mu ne allasina hum yuraun wa yamnahuuna al maun. Ndax moom buy julli, julliwut ngir Yàlla, waaye day julli ngir bu ma julliwut ñu wax ne julliwu ma. Kon mbokk yi, nañu julli te Yàlla tax. Boo demee ci Suratul Maryam, Borom bi nee na: fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaat wa tabaau sahawaat fa sawfa yalqawna xayyan illa man taaba. Borom bi nekk loolu nag, xam naa kilifa yi war nañ ko bàyyi xel. Koo xam ne sa baay daf fi nekkoon di baax, sa maam nekkoon fi di baax, ba mbooloo mi leen Yàlla dénkoon ñépp ñëw topp ci sa kaw, nga waroon a ànd ak moom ñoom di leen jiite ca jàkka ya, di jiite mbooloo ma. Te bu nit ñi di julli ji ci mbooloo ma, doo jiitu ca mbooloo ma mukk, ndax yaay des ca gannaaw, te ku la jiitalut nga mer. Loolu war nañu ko bàyyi xel. Alquran nee na: fa xalafa min baadihim xalfun. Seen ñu baax ñi fi nekkoon de, yéen bi ngeen leen uutee, li ngeen leen uutoo baaxut. Ñu ne ko luñ leen uutoo? Ñu ne ñoom adaaw salaat, ñii daal dañ daan matal julli yi. Yow daal, Alaaji Babacar Fànne la jur, ñi ko xamoon ci dëkk bi ñépp, su jëmaan ci jàkka ji ba téye dokkam bi ba dóor ko, waaxu wu gàtt la amee xoon, woo xam ne foo mën a jógee boo yéexee mu njëkk la ci jàkka ji. Yow Abdou Aziz mu jur la, nga nekk ci dëkk bi, bu waxtu julli jotee doo mën a dem julli ci jàkka ji. Kon adaaw salaat wa tabau sahawaat, sa bànneex rek nga topp. Yàlla ne nag, yow mi nga xam ne sa waajur yi ñu baax lañ, yow nga nekk fi topp sa bakkan, bu julli jotee doo julli ji wala doo julli ji ca waxtu wa, doo ko sàmm, fa sawfa yalqawna xayyan. Mbokk yi, xam nga loolu mooy xayu? Benn teen la bu nekk ci biir jahannam. Boroom xam-xam yi nee nañ ñi ñu dugal ci safara, suñ leen mbugalee ba seen yaram yi di génne deret ak dëtt buy yol, ci biir teen boobu lay dugg. Ñi nga xam ne dañuy sàgganee julli nag, su boobaa ñoom loolu mooy nekk seen dund. Dañ koy baxal ba mu bax, lépp luñ ci naan day boole yàq seen butit yi, wàcc ci suuf, leneen ñëwaat, te mbugal moom du dakk mukk. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel julli. Wallahi, kuy sàggane julli xamoo lu xew. Beneen bi mooy lan? Mooy kiy jëw. Alquran ne: inna alayhim muusada fi hamadin mumaddada. Te lii yépp nag, bu nekkee da ngay julli, te di julli ci waxtu, te di toroxlu ci julli, di ko sàmm ni nga ko waree, lii yépp Yàlla da koy dindi ci yow. Dootoo mën a sàggan, dootoo mën a jëw, jikko yu bon yépp day génn ci yow. Yàlla ne yéen ñi nga xam ne da ngeen di jëw, xam nga ban mbugal la leen amal? Ñu ne ko ah. Mu ne bu ëllëgee yawmal qiyaam, am na benn raakolu weñ boo xam ne jëwkat yi dañ leen di kaste ci biir raakol yi, kaste ñaari boor yi, jël raakol bi dugal ko ci biir safara. Xoolal raakolu weñ ni mu tàngee, ñu jël la dugal la ci, kaste ñaari boor. Xemuñ ci, ñu jël safara fa mu gën a tàngee dugal la fa. Ñu ne yow yaay kan? Ñu ne yow yaay ki doon jëw. Mbokk yi, jëw, benn jëw, wax nañ ne bakkaaram moo gën a garaaw ki nga xam ne dafa njaaloog way juram wu jigéen 35 yoon. Xoolal bàkkaar boobu ni mu toll. Yow miy déglu jëw, déglu bi nga koy déglu, bàkkaar ba nga ciy am moo ëpp lool. Waa kiy jëw moom li muy am lan la? Yal nañu ci Yàlla musal. Mbokk yi, nañ bàyyi xel lii yépp nag. Doomu aadama bi bu sàmmee waxtu julli yi juróom rek, Yàlla musal ko ci. Man taraka salaata jaahidan fa huwa kafirun murtad. Képp koo xam ne dafa bàyyi julli, du julli waxtu yi juróom, soo ko yëgee ak boo ko yëgut, koo mën a doon, génn nga ci diina lislaam, bokkatoo ci. Te bu nekkoon ne atte lislaam am na, borom buñ ne ko da nga war a julli, mu ne julli warut, dañ ko muñal 3 fan. Bu 3 fan yi paase, ñu yeew ko, rey ko, alalam sax doomam du ko donn, jabaram du ko donn, dañ ko yóbbu baytu maal ndax du julli. Waaw, ki nga xam ne nag moom nangu na ne julli war na waaye du julli, kooku lan la sariya wax ci moom? Kooku duñ ko muñal 3 fan. Benn waxtu julli lañ koy muñal, benn waxtu. Suñ demee ba waxtu wi di jeex, ñu ne ko waxtu waa ngay jeex de, jullil. Mu ne duma julli. Ñu takk loxoom, takk bëtam, xoo ki nga xam ne moo yore jaasi lislaam. Benn rakkaa bu ko raw, bu rakkaa bi nga xam ne mooy jeexal waxtu wi, suy jeex ñuy dagg baatam. Foofu nag am na ñu ne yéeféer la, am ñu ne déedéet.
Comme nangu na baatu seede yi, nangu na baatu seede yi, nangu na ne julli war na, xanaa moom moo bañ ne du julli. Kon bu boobaa dañoo wax ne jullit la, donte kon dañ koy rey. Am ñu ne déedéet, moom kay bi mu bañee rek la ñàkk la julli, la nekk yéeféer. Ñu ne lu tax? Ñu ne inna salaata imaadu diin, fa man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man hadamaha faqad hadama diin. Yonent bi nee na julli mooy kenu yi téye lislaam bi. Képp koo xam ne màbb nga ko, sa lislaam yàqu na. Képp koo xam ne taxawal nga ko nag, sa lislaam taxaw na. Kon mbokk yi, ci Alquran ne: qad aflaha almuminuun allazina hum fi salatihim xaashi'uun, wallazina hum an illaxwi mu'riduun, wallazina hum li sakkaati faa'iluun, wallazina hum li furujihim xaafisuun, illa ala aswajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum xayru malumin, fa man ibtaqa waraa dalik fa ulaika humul aaduun. Borom bi nee na dëgg-dëgg texe na ki nga xam ne buy julli dafay matal jullim, di toroxlul borom bi tabaraka wa taala. Waaye du ci xem. Gannaaw bi mu yoree melokaan wi, lan moo ciy tegee? Mooy lépp loo xam ne caaxaan la ci àdduna, da koy jox gannaaw. Da ngay dégg nag léegi-léeg koo xam ne bu ñu noddee mu njëkk ca jàkka ja, te bu ñu tëddee tëggee sabar ga mu jiitu fa. Waaye mbokk yi, Yàlla fowut foluwut. Moom kay da ngay nekk ci lii, ñu xam ne ci lii nga nekk, wala nga nekk ci lëla rek, ñu xam ne ci lëla nga nekk. Waaye musabsabiina bayna dalik, laa ilaa haulaay wala ilaa haulaay. Yow doo jullit, doo yéeféer. Buñ tëggee sabar yaa dàq fecc, buñ demee ci jumaa ji yaa dàq julli. Mëntu ne déedéet. Da ngay julli ji, waaye dooy taxawal julli. Boo doon taxawal julli, kenn du la gis ci sabar ga. Waaw. Wallazina hum ani laxwi muridun, wallazina hum li furujihim xaafisuun. Loolu yëpp li Yàlla di ko wax ne danga borom boo ko gisee day nekk ku wëttu boppam, dafay fekk rek fii salaatihim xaasi'uun mën a am. Waaye fii salaatihim xaasi'uun bu amut, lu nekk mën na am. Waaye Yàlla nee na nag képp koo xam ne dafa bañ a toroxlu ba jikko yu bon yëpp nekk ci moom, ah, kooku de jalgati na, te boo lëgee yomal xiyaam mbugal yu métti dana ko dikkal. Moo tax suñ borom mu ngi joxe misaal ci ki gëm Yàlla dëgg-dëgg, nan la war a mel. Moo tax Alquran ne: innama almuminuuna alladina ida dukira Allahu wajilat qulubuhum wa isa tuliyat alayhim ayatuhu saadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. Yàlla nee na ki gëm Yàlla piir, innama almuminuuna alladina ida dukira Allahu wajilat qulubuhum, heure bu ñu tuddee Yàlla, dënnam bi day yëg ne tuddal nañ ko ki gën a màgg ci moom. Wa isa tuliyat alayhim ayatuhu saadathum imanan, heure boo xamee ne jàng nañ Alquran, xolam bi day tooy, mu gën a am ngër ragal Yàlla. Waaye itam foo ko fekk day wëkkiirlu, jël mbiram jox ko boromam tabaraka wa taala, Yàlla rek doy ko. Mbokk yi, nanu dellu ci Yàlla te fexe di matal waxtu yi juróom te sàmm ko ci ni ñu ko borom bi tabaraka wa taala sante ñu man di ko def. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: al ahdu allazi baynana wa baynahum assalaat, fa man tarakaha faqad kafar. Yonent bi nee na li dox suñ digganteeg ñi weddi Yàlla mooy julli. Képp koo xam ne bàyyi nga ko, weddi nga Yàlla, bokkatuloo. Waaw, doomu aadama ndax war na am dara lu mu war a def lu dul jël boppam jox ko boromam tabaraka wa taala? Sa utin na sell, sa wax na sell, sa jëf na sell, te lii yépp pour nga sellal ko day fekk nga sellal sa digganteeg sa borom tabaraka wa taala. Moo tax sunu sëriñ Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu wax na ci benn ay ab yaatam. Lan la wax? Daf ne: wa fi talabil arsaqi yaa qawmi ajmilu kama jaa xan haadil wara li safaa'i. Nee na yow mi ut wërsëg, na nga fexe ba sellal ko, na ngeen rafetal ni ngeen di utee, ndax ngeen roy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñu ne ko: yow sunu sëriñ, nan la ñuy def ba mën a sellal? Boo bëggee sellal, Seydi Hadj Malick nee na: wa kul xilsa baytin sattihaadin wa huslatin tannal bi qadaillahi xayra najaayi. Mu ne na nga fexe ba doon kuy taqoo sa néeg, bañ di taqoo garam place yi. Mbokk yi, Nanu moytu garam place. Gis nga mbedd, toogaayu mbedd lu garaaw la, ndax dafa am yu war a daje ci nit ki pour que nga mën a am droit pour mën a toog ci mbedd bi. Yow miy toog ci mbedd, war ngay doon ku mën a gëmm sa bët ba nga xam ne ki lay romb doo xam kan la. Ak ban na nga nekk koo xam ne da ngay téye sa làmmiñ ba loo gis sa yoon du ci nekk. Mbokk yi, nañu bàyyi xel toogaayu garam place yi. Seydi Hadji Malick mu ngi ñuy waxal jotaay sëñ bi, comme góor la ñuy wax ne ko del toog ci biir, jigéen ji ñu war a denc nu melo mel. Alquran a ngi wax: wala tabaraj na tabarujal jahiliyatil ula. Waaye jaahiliya yi niñ daan mel, bu leen ko mel. Yéen jigéen ñi, nangu leen a toog ci kër yi, te xam ne tooguwaayu jigéen biir kër la. Jigéen dañ koy denc, ku ñuy denc, lu ñuy denc du génn ci mbedd. Seydi Hadji Malick do xool leen jamono ba muy wax boobaak léegi 100 at ak lu topp, mu naan: laqiinaa samaanan laa yubaaluuna safwatan wa maa hammuhum ila tiwaalu binaay. Day na waar. Mu ne ñu ngi jëm ci jamono joo xam ne doomu aadama yi faale wuñ lu sell, nuñ amee baax na, xooluñ lu ñuy wax baax na wala baaxut, seen yoon nekkul ci. Xooluñ lu ñuy utee alal, seen yoon nekkul ci. Ñoom daal, xam nga luy seen itte? Maa la sut tabax, étage bi ma def, oto bi ma yor, li ma war, li ma am, loolu rek mooy seen itte. Ñu xool jamono jo ko Seydi Hadji Malick doon wax ak jamono jiñ tollu tey, ñun ñooy ñaar. Mu ne jamono jooju suñ ci eggee, wa ma kaana ayban saara husnan tawafuqa laqad jalabu li diini kulla balaay. Mu ne jamono la daan joo xam ne daal boo doon hut lu bon ci diine ji nga koy hutee ci. Yegg nañ ci, ndax liñ fi jàpp ci góor jigéen yépp jullit lañ leen tuddee. Kon kay liñ doon wax a ngi noonu, lu ko gën a garaaw. Mu ne da ngay dem ba nga xam ne sax lu bon dafay mel ni mooy lu baax, mooy li rafet. Ci jamono ji nga xam ne, mu ne jamono jooju tara baa'ihan xamran li jahlin yuhilluha wa baa'iha diini fi ixtilaati nisaayi. Mu ne da ngay gis nit ñi ndeysaan dañ kuñ ne jullit la mu jaay diinaam, jaay ngoram, toog di jaay sàngara. Nga gis ku réer xamul dara di ko ko daganal. Nga gis koo xam ne jaay na diinaam, nekk góor jaxasoog jigéen ñi. Nga gis jigéen joo xam ne jaay na diinaam, nekk jigéen jaxasoog góor ñi. Mu ne lu gën a garaaw lii, dara gënu ko garaaw. Mu ne nga gis sax jigéen ñi, wa rafiatan sawtan aw aswaatu xilyatan. Mu ne waaye xaraamu samain misla samsin dahaa'i. Mu ne dëgg-dëgg, waxuma sax jigéen ji yëkkati kàddum di sikar ñu koy dégg, ñu koy daganal, waaye yow mi koy déglu sax dafa xaraam. Xaraam goo xam ne nëbbuwut, ni jant bi di feeñee noonu la mel. Mu ne jamono jooju, wa akilu amwaalal yataama wa taarikan li walidihi fi fitnatin wa anain. Mu ne jamono la doon joo xam ne ni da ngay gis waajoo xam ne mbokkam day dee, bàyyee ko ay jirim, mu dajale alali jirim yëpp lekk ko, ne ko tindix toog di leen xool ñuy sonn. Xoolal jamono jiñ toll. Mu ne duñ ca xem, da ngay gis ndaw loo xam ne day futteeku takk ndiggam di kër kër yi toppab sëriñ, bàyyi ndeyam ak baayam, lu mu am yóbbul sëriñ ba, ndeyam ak baayam toog fi di sonn. Ñu xool ñun jamono jiñ toll, ndax loolu am na am déet? Xam ngeen ne am na de. Te mbokk yi, lekk riba lu garaaw la, ndax Alquran nee na: wallazina yakuluuna riba laa yaqumuuna illa kama yaqumu. Mbokk yi, lekk riba daal, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu ne jamono lay doon joo xam ne wa taariku awqaatin li xidmati cheikhihi. Mu ne waaye nag ka aabidi asnaamin bi xayri mirain. Mu ne jamono joo xam ne da ngay gis waa joo xam ne day takk ndiggam di liggéeyal sëriñam ba waxtu julli jot, mu continuer ne sëriñ bi lay liggéeyal ba tax du dem jàppi julli. Mu ne xam nga nu melam? Dafa mel ni waaju dem samp am xeeram di ko jaamu ne mooy Yàlla. Sëñ Malick nee na noonu la mel. Nga dem di liggéeyal sab sëriñ ba waxtu julli jot, nga ne sëriñ bi lay liggéeyal ba tax nga bàyyiwuloo ko fa dem julli ji. Mos dañuy nettali ne sunu sëriñ ba radiyallahu anhu, si Ahmad Bamba Xaadimu Rasul radiyallahu taala anhu, dafa am ay taalibeem dañ ko doon sàkketal, di sàkket ba waxtu julli jot, ñu continuer ci sàkket wi rek. Bi mu génnee ci waxtu julli wi ci jàkka ji, fekk leen ñu ngee sàkket, Mu ne: "Ah, yéen julliwu leen?" Ñu ne: "Déedéet." Mu ne: "Bi ñuy nodd fu ngeen yemoon?" Ñu ne: "Fii." Mu ne: "Ràbbarti leen." Ñuy làqarti ba fii. Mu ne: "Lii laa moom, li ci des Yàllaa ko moom." Radiyallahu taala anhu, yal nañu ko Yàlla fayal. Mbokk yi, kuy caaxaan yaa caaxaan, waaye Yàlla caaxaanut, caaxaan lu wut wala yuy caa. Moo tax Seydi Hadji Malick day laajte mu ne: "Hal li sayqi ala rutbatan li nabiyina?" Damay laaj ndax sëriñ boobu ngay liggéeyal ba ñàkk a julli ci, ndax moo ëpp daraja yonent bi am déet? Ñu ne ko déedéet. Mu ne kon fa jaahid salaatal xawfi xayra xafaayi. Mu ne salaatul xawfi, gis nañ Yàlla jàngale ko ci Alxuraan. Te xam nga lan mooy salaatul xawfi? Da ngay téye sa jaasi, dugg ci biir xare bi di xeex, waxtu julli jot, ñu ne la sañuloo ñàkk a julli ba waxtu wi paase, donte kon ci xare nga nekk. Nga seen ponkal mu déparé fa la, téye jaasim, daw jëm ci yow, balaa moo xeg si nga rukkoo, siggi ci rukkoo, tampon ko. Bu la Yàlla dimbalee nga rey ko, nga mottali sa sujjóot. Bu Yàlla dogalee nga shahid, dem aljanna. Wala nga nekk ci kaw fas, jàkkaarloog ki nga xam ne day xare, ngay xeex ak moom, di daw, di caw, di rukkoo, di siggi ci rukkoo, di junji ba julli gi demate. Mbokk yi, yow miy julli, sariya dafa wax ne na ngay taxaw di julli, te boo taxawee bul wéeru. Ñu ne ko bu mëntu taxaw wéeru te du wéeru, ñu ne ko na taxaw wéeru. Ñu ne bu mëntu taxaw lu dul taxaw wéeru mënatut ko, ñu ne na toog. Ñu ne ko bu toogee na wéeru, mu ne déedéet. Ñu ne ko bu nekkee man toog toog te du wéeru, mu ne na toog wéeru. Ñu ne ko waaw, su nekkee nag mën naa taxaw te du wéeru, mu taxaw wéeru, ñu ne ko julli gi yàqu na. Mbokk yi, ñun ñoo caaxaane julli, waaye julli du caaxaan de. Waaw, su nekkee moom feebar na ba taxaw wéeru rekk la man, mu toog nag, bu toogee bu jullee it julli gi yàqu na. Ñu ne waaw, lim man de mooy toog waaye du wéeru, moo ko tey wéeru, kon bu wéeroo julli gi yàqu na. Ñu ne bu demee nag ba nga xam ne tëdd rekk la man, ñu ne na tëddee ndeyjoor, su ko manut mu tëddee càmmooñ, su ko manut mu jaaxaan. Ba léegi julli gi wàccegul la de, feeg yaa ngi ànd ak sa xel. Ñu ne waaw, su demee nag ba tollu foofu ba mënatut a junji, waaye mu ngi ànd ak xelam, ñu ne nay xef. Bu xefee ñeenti xef, julli na ñeenti rakka. Su dee ñett mu xef ñetti xef, su dee ñaar mu xef ñaari xef. Ba léegi julli gi wàccegul la, feeg balaa sa ruuxu gi di rote. Yow nga nekk fi ànd ak kattan, lekk ba suur, di tëb di dal, di catang catang yi, waxtu julli jot nga ne duma julli. Mbokk yi, ku xam li ci julli doo ko caaxaane. Moo tax Seydi Hadji Malick ne dëgg-dëgg daal, kafa saajiran yalqawna xayyan wa waa'isa li taxqiiri awqaatin wa tarki adaa'in. Mu ne doy na ci jàjji ci ñu war a respecté julli, ci mbugal mii nga xam ne moom la Yàlla dige ne képp koo xam ne da nga yéexee waxtu juróom te war ko julli te julli wuloo ko benn waxtu, ñu ngi lay dugal ci xayyu. Xam nga Sëriñ Tuubaa lu mu wax? Mu ne ku bàyyi benn waxtu julli ba waxtu wa paase te julli wuloo ko, boo deexee buñ lay sul, sa kanam gi buñ ko jubalee xibla, nañ ko jubale xarf. Xanaa looloo gën a dee. Moo tax mbokk yi, ku lay garanti ne bu ëllëgee mu dugal la aljanna, yaa dafa bëgg a lekk li nga am rek, waaye da lay nax. Wa daamina jannatin min al makri aminan wa xusraanu si amnin shadidi jalain. Mu ne kooku Seydi Hadji Malick mu ne bu nekkee dafay am ku lay garanti, moom dafa am kóolute rek ci pexem Yàlla. Mu ne te kóolute ci pexem Yàlla mooy pertement bi gën a màgg, mooy pertement bi gën a màgg. Ndax Alquran dafa wax ne: "Afa amina ahlul qura an yatiyahum baasuna bayaatan wa hum naimun." Yow mi tëdd ba digg guddi nga war a julli gaxe, julli timis, defoo ci dara, nga ñeme Yàlla dem tëdd di nelaw. Yàlla ne xamoo ne ci biir nelaw yooyu mën naa fay wàcce mbugal moo xam ne ba mbugal mi egsee doo yeew. Yëguloo loolu? Yow nga ñemee tëdd di nelaw. Yow mi nga xam ne bu digg bëccëg jotee nga war a julli tisbaar, julliwuloo suba, julliwuloo tisbaar, war a julli tàkkusaan, nga dem tëdd di nelaw. Alquran nee na: "Awa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun." Boo tëddee digg bëccëg di nelaw, man Yàlla mën naa faa wàcce mbugal moo xam ne doo yeew. Te mbokk yi, ku nekk gi dégg na ba tàyyi ku tëdd di nelaw yeewuwut. Diw dee mu ngay nelaw rek yeewuwut. Alquran ne: "Afa aminu makarallah?" Ndax da ngeen yóowulu pexem Yàlla? Kan moo la garanti ne boo léegee yowmal xiyam Yàlla du la mbugal? Falaa yaamanu makarallah illa al qawmul xaasirun.
Pexem Yàlla, koo gis mu koy wóolu wala muy garanti nit dara wala muy garanti boppam, na wóor ne dafa am pertement ëllëg yawmal qiyaam, dafa nar a dugg safara. Te wóorut. Doomu aadama liñ teg ci kanamam mooy sharia. Sharia nag, xam nga lan la am? Jëf rek. Jullit nag, pour mu mat piir, dafay xam sariya, xam xaqiqa. Su boolee sariya ak xaqiqa, mbiram day door a mat, mu mën a jëf. Su jëlee sariya kese, day nekk faasix, ndax lu nit ma wax mu weddi. Ñi ngay dégg ñuy weddi mag ñi ñëpp, dañoo xem ci sariya rek. Lu nit wax ñu weddi. Te seen sariya, parce que duñ ko dajal, ndax masayibul arba sax duñ ko matal. Bu nit wax masala mu nit wax nga weddi, ne yow li nga jàng rek mooy dëgg. Lu garaaw la. Ki nga xam ne itam moom fu mu toll mu ngi garanti nit ëllëg yowmal qiyaam, mu mel ni ajana, caabi ajana ci poosam la nekk. Moom xaqiqa rek ci la nekk di yëngatu, di gëstu, foog na ne mbir mi foofu rek la. Moo tax Imaamu Malik wax, balaa loolu sax Seydi Malik foofu dafa wax ne: tafaquhuna fisqun biduni tasawufin wa kun saaila tatmimin duna ridain. Mu ne ki nga xam ne moom fiq rek la jàng, mu ne kooku kàccoor lay doon, ndax moom lépp lu nit wax mu weddi ko. Te gis nga ku dajalu lépp waroo weddi. Waaye Imaamu Malik lan la wax? Dafa wax ne: man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafassaqa. Koo xam ne dafa dégg fiq te xem ci kepp, day mujj nekk fasix. Mu ne waaye waman tasawafa walam yatafaqah faqad tasandaq. Képp koo xam ne nag moo xam moom xaqiqa rek ci la sukkandiku, jël sariya teg fële, mu ne kooku sindiqiyatu la, dañ ko war a rey, ndax moom day yàq diine ji. Waaye waman jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Mbokk yi ñu bokkal Yàlla, gannaaw bu loolu passé, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq, di wax ne kàddu yooyu la ñu amoon pour yëkkati ko, jàllale ko ci kanam mbooloo yi, di leen dénk, di leen di dénk sunu bopp, ñu bokk ragal Yàlla ak sàmm waxtu Yàlla wi, fonk ko, matal ko, di toroxlul Yàlla, di delloo sunu bopp ci Yàlla, te xam ne doomu aadama amul jenn jëf joo xam ne mën na koo matal mu rafet, lu dul ne digganteem ak boppam, boromam dafa rafet. Te sa diggante ak sa borom pour mu rafet, dafay fekk waxtu julli juróom nga mën koo matal, leneen loo jublu loola door a mat. Waaye su nekkee waxtu julli juróom matut, leneen loo jublu itam du mën a mat mukk. Allahumma ij'alna min almusallin alxaashiin wa sabbitna ala haadi xayr almursalin. Allahumma aslih xaal almuslimin wa alif bayna qulubihim wa alhamahum alxayra wa rashad wansurhum ala a'daihim ya rahmanu ya rahim. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka almasir. Allahumma rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka almasir. Allahumma inni as'aluka imanan kamilan laysa ba'dahu kufrun ya rabbi. Allahumma inni as'aluka yaqinan sadiqan laysa ba'dahu shakkun ya rabbi. Allahumma inni as'aluka hudan laysa ba'dahu dalalatun ya rabbi. Allahumma inni as'aluka sitran laysa ba'dahu fadihatun ya rabbi. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an laysa ba'dahu jahlun ya rabbi. Allahumma inni as'aluka rizqan wasi'an laysa ba'dahu faqrun ya rabbi. Allahumma inni as'aluka dawama al-afiya fi dunya wal akhirati laysa ba'dahu azabun ya rabbi. Allahumma inni as'aluka bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Yal nañu Yàlla boole ci jullit ñi nga xam ne ëllëg yawmal qiyaam seen borom da leen di ndamoo ci julli yu sell yi nga xam ne ñu ngi ko doon julli bi jaahi sayyidil wara sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla nangul ñu te jéggal ñu, jubal ñu te jàmmal ñu, suturaal ñu te barkeel ñu bi jaahi sayyidil wara sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf suñu doom indi ko jox ko fi hàddiya. Ndax Abdou Aziz mii waxtaane fii, Yàlla nee na, yonent bi nee na, Alxuraan nee na, tuddut bàyyi kenn, tuddut sëriñ ak kenn, te lii rek mooy conférence. Alxuraan nee na, Yàlla nee na, yonent bi nee na rek. Lii comme doon dara dootul doy. Kon damaa bëgg li kenn ku seen na nga làmb sa poos la sa desaat da nga jox ko hàddiya te Yàlla tax. Waaw, ku yaakaar Yàlla, yaakaar Alxuraan, yaakaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jox ko hàddiya. Lii mooy conférence. Conférence, lii mooy conférence. Ndax wax dëgg Yàlla, de conférence, de tudd sëriñ jàmbur.
Dangaa roxaale, yaa ngi tooñ. Waaye Alquran nee na, Yàlla nee na, Yonent bi nee na, tooñoo kenn. Abdou Khadre, yàlla nga gudd fan, yàlla nga gudd fan.
Dara desalu dara. Kon nag yéen xale yi le, alhamdulilah, sant nañ Yàlla, dëkk bi sant nañ Yàlla. Li tax sant nañ Yàlla mooy li daay mi la wax. Nit boo dëkkee moom doo ko xam. Waa kii dara la de, dara la. Royuwaay la. Te dëkk bi, alhamdulilah, ñu ngay ñaanal xale yi. Di nga xale yi lii, alhamdulilah rabbil alamina. Yal na la Yàlla may fan wu gudd, waxand ak wér ak wérle. Barke salaatul faatiha. Yàlla bu leen seytaane man, Yàlla bu leen gàtt fan yàq. Barke salaatul faatiha. Yàlla bu ngeen jubaadi, Yàlla bu leen jubaadi. Yéen ñëpp, Yàlla na Yàlla àndale seen xel. Na ngeen àndee ba def lu baax lii. Yàlla na Yàlla àndale seen wax, seen xalaat. Yàlla àggal seen mébét. Xam naa seen mébét de, Yàlla dina ko àggal, parce que mébétab affaire yi siyaare, jàng, comme jógee ngeen ko, képp lu ngeen mébét ci dëkk bi dina am. Dëkk bi leer na, dëkk bi leer na de. Xaw ma nag ndax xam ngeen ko, waaye dëkk bi leer na. Waaw, dëkk moom bu fekkee li baas bi rek ngeen jógee, dëkk bi leer na. Barke Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Dëkk bii, li nga xam ne bu ñuy xewal nañ ko fi, yàlla na fi sax dàkk, yàlla na fi sax dàkk, yàlla na fi sax dàkk. Bu ñuy yal na seen poos yi fees bañ gën koo mën, yal na seen poos yi fees bañ gën koo mën. Dàqal leen seytaane, dàqal leen lépp lor, dàqal leen bépp gàllankoor. Ndax lii nii moom la kilifa sawar a dikk. Man de la ma tax a bàyyi ko sama néeg mooy waxtaan Abdou Aziz wii. Ndax day man li ma gën a ñor mooy Yàlla nee na, Yonent bi Alquran nee na. Lii moom mooy waxtaan woo xam ne nii ku ko dégg daana jaral jóg. Kon nañ sant Yàlla te na ñaanal xale yi. Xale yi, yal na Yàlla barkeel leen. Waaye yal na Yàlla barkeel leen. Li ngeen saxal dëkk bi la ñëpp si kontaan. Waaw, ndax po miñ fi daan def yëpp mu ngi wàññeeku. Te yenn fi kër, yenn fi jeex takk, yenn jeex si xol yi. Po mi yenn jeex si xol yi. Po mi yenn jeex si xol yi. Si barke Alquran, barke Yonent bi. Jigéen ñi Yàlla may leen barkeb sëy, te jubee naa seen borom kër. Yal na Yàlla may leen barkeb sëy, jubee naa seen borom kër. Ndax lii nii daal buy mat, jigéen ñi si jàpp. Lépp lu ñoo woote si lu baax, jigéen ñi saay man. Kon yal na Yàlla may leen barke, yal na Yàlla may leen barke, barke Borom Tuuba. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi'iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yu'uduhu hifzuhuma. Law anzalna hadha al-qur'ana ala jabalin la ilaha illa huwa alimul ghaybi wash shahadati huwa ar-rahmanur rahim. La ilaha illa huwa malikul quddus salamul mu'minul muhayminul azizul jabbar mutakabbir subhana man khalaqa al-qalama musirul lahu asmaa'ul husna ma sadama. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Waltuf bina wa qina wa kun lana wa hab lana al-ختام rabbana wa salli ala nabi wa sallim wa qul bi hadhihi. Dénk Yàlla yonent bi Sëriñ Tuubaa, Yàlla seen aajo faju saa yu barke ci barke.
Jërëjëf sëñ Tam Fane, macha Allah, di ko bëgg lu baax. Waaw, bëgg lu baax, bañ lu bon. Yal na Yàlla yàggal suñ kanam yow itam.
Salaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di rawatina Abdul Aziz Fane, suñu doom ji, ndax wax ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam te dëgëral taxawaayam, Yàlla kàttanal ko. Ndaw ñi itam, gannaaw buñ sante Yàlla ba julli ci yonent bi, ñu ñaanal leen, ndax ñoom toll nañ ci jamonoy fo, waaye loolu yëpp nañ ko wan gannaaw, jublu ci li nga xam ne mooy mbiri islaam. Li Yàlla la hadis ba wax ne: "Man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diini, fa kullun muyassarun lima xuliqa." Yàlla lépp loo xam ne bu namee ci yow yiw, dafa lay jàppandalal ngay def yiw. Ndax wax dëgg Yàlla, ñu ngee góorgóorlu bu baax a baax ci diina, ndax ay xale lañ, comme ay xale yaa mooy li arab yi di wax, ñu ne asabab rajaul watan, ndaw ñooy yaakaari réew mi. Ndax ndaw ñi buñ deferoo rek, lislaam bi deferoo. Ndax mag ñi fi mu ne lépp li seen wàll ak seen warugar def nañ ko. Kon nag mënoon nañoo organiser beneen fo, waaye fi mu nekk nii, wax dëgg Yàlla, at ma jot, ndax démb ci ay jàng lañ yendu, lañ fanaan, tey ñu xëy yendu ci conférence, te ay xale lañ, kenn digalul leen ko, ñoom ñoo seet ci seen jittey bopp, Taxawee ko. Ñu ngi leen di ñaanal, di leen gërëm, di sant waa dëkk bi. Dëkk bi, yal na Yàlla jëmale ko kanam, yal na ko Yàlla naatal, yal na Yàlla tàppe xol yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñu ngi ñaan Yàlla ñu teewee ko. Nu Nawfal bi mu demee diis ko, wax ko ay mbiram, mu seetal ko ne ko kii de la yónnent Yàlla Muusa yoroon, moom la yor. Ndax bu fekkoon seetaanoon na ko rek, mën na dem, moo dalal xelam ba mu dellu si, ba jàppale ko ba lam yéene woon mission xam mu man koo matal. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Maa ngi nuyu góor ak jigéen, di nuyu waa dëkk bi yëpp, di nuyu Abdou Aziz mi waral bis bi tey, di kontaan ci lii nag. Xam ne tey dëkk bi amat nañ ndam, réew mi am nañ ndam, dëkk bi am nañ ndam, ndax lii wax dëgg Yàlla comme doyut dara dootu lu doy. Te man lii li ma gisee daal, man li ma gisee lii fi doon lii moom amul góor ak jigéen, ñëpp nañ jàpp xam ne lii ñun ñoo ko moom, jigaanuñ ko. Loo moom nag def ci la war ayut, ndax lii li ko Amar mi waxee dëgg la. Su doon keneen la fi ñëwoon tey, la ñu laaj 300 000 wala 500 000, te buñ ko bëgg a def dana, te buñ ko bëggee, buñ ko def duñ ko am. Kon nag kii comme man lii yéene na ko dëkk bi, yéene na ko réew mi, dama bëgg bu li ci ñëpp jàpp xam ne lii ñun ñoo ko moom. Bu amat daal incha Allah, amul góor amul jigéen, nañ xam ne lii suñu dëkk la, ñoo ko moom. Abdou Aziz suñu Aziz la, te lii te luy jëkkee luy jëmale dëkk kanam moo jëm du ko jëmale gannaaw. Maa ngi ñaan Yàlla daal di suñ ko fekkee ci jàmm, nañ ko fekke ñun, nañ jëm ñu ci bokk góorgóorlu ci. Di nuyu di gërëm nag xale yu góor yi, xale yu góor yi dem maa ngi leen gërëm bu baax, ndax li ñuy ñoom it wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na. Lii la nit, lii la gune di gune yi nag lii la war a def, mënoon nañoo def leen lu dul lii. Comme man dañu may tàggoo, moom la ñu ma tàggoo leen lu dul lii, comme ci lii lañu ma tàggu, man lu ma def lu sant leen, gërëm leen, di leen ñaan Yàlla ñu gën see góorgóorlu, gën see ñaax seen bopp, li ci ñaan ñëpp. Jigéen ñi it wax dëgg Yàlla kenn demul ba leen, ndax jigéen ñëpp benn lañ. Fii boo ñëwee doo xam ni kii ak ñar luy xew ñëpp ci loolu mooy àdduna, loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yombal lépp. Cheikh Baye it moom kenn mënu ko fay, man xam naa ci dara, ñu sonn na ci lool, amul téléphone guddi bëccëg mu ngi téléphone. Kon nag moom mun nañ lii, nañ ko ñaanal Yàlla, li ko yoon ni Yàlla génne ko ci, dugal ko ci leneen, Yàlla yomb yëpp lu mu ci yéene ba ko ci daal, Yàlla na ko Yàlla fulal, gën ko yokk. Kon nag ñu ngi gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi ñëpp, di leen balu xaq, di leen baal xaq. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu borom dëkk muy Souleymane Dramé, di nuyu suma nijaay Moussa Ndiaye ak suma baay tam muy suñ kilifa gi toog fii ci mbooloo mi nga xam ne Yàlla rek moo ko tax a, moo ko ñor. Baay tam moom Yàlla ak Yonent bi ak Alquran dong moo ko tax a ñor, moo ko ñor. Fi mu ne nii nag man suma cant, gannaaw bu Yàlla Yonent bi ma sante Abdou Aziz mi nga xam ne moo waral lii, ñu ngi sant gune yi nga xam ne ñoo def lii. Dëkk bi yëpp la nag, ndax lii mooy ñaar tey. Benn bu ne ñoom ñëpp, kenn ku nekk sa taxawaay, ñëpp ci taxaw, ñoom ñu ngi nii toog. Biñ jullee Tabaski léegi, ñaari conférence am fi ci dëkk, lu jafe la. Te loolu yëpp gune ya ànd a ko waral. Gune ya ànd nañ, bëgg nañ seeni waajur, topp nañ seeni ndigal, te ñu ngi leen di dimbale. Kon nag bu ñu waxee, bu ñu xeboo ñu wax alhamdulillahi rabbil alamina, ndax loolu sant Yàlla la. Jigéen ñi ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax teewaay bii lu jafe la, ndax toog timis ba war a set nga nekk ci toogaay métti na. Ñu ngi leen di siyaar, di leen balu xaq, di leen balu xaq. Dafa am lu ma sëñ daara ji wax ne naa leen ko wax. Dafa am suñ doom bu ñu war a muur ci ngan ak ay sëtu gi, muy samedi bi ñëw nii, bu ko Yàlla dogalee dimanche des kendaay li, muy Maam Jaara Fànne ak Jéeri doomi sëtu Mari. Maam Jaara doomu Lamin la ak Absa, ñu may ko Jéeri doomu sëtu Mari ak Moodu Bamba. Danañ ko muur nag bu ko Yàlla dogalee samedi bi ñëw nii, bu del si samedi bi ñëw nii, Dimanche di kendaay li, incha Allah, bu ko Yàlla dogalee. Yal na Yàlla dogal ko, yaa rabbi. Yal nañ ko fekk ak jàmm te tal ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum. Mbokki commune Nioro Alassane Tall, mbokki département Foundiougne, mbokki Ndramé Sadiabou, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax, di leen tatagal, di am si yéen kontaante bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ne mënoon nañ ci bañ a ñàkk a wax parce que suñu ay mag ñoo doon def conférence bi, suñuy nijaay fi nekk ak suñuy mag, sa dara ñaawut fii. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen nuyu bu baax. Bu loolu weesoo, ñu ngi jaajëfal doomu Ndramé Sadiabou yii, rawatina xale góor yi Ndramé Sadiabou yi. Buñ na xale góor yi nag, am na ñu nekk ci seen ginnaaw, mu nekk suñu grand yi, frères yi, parce que buñ ñemee lii tax ñoom ñoo tax. Kon bu ko defee, ñooñu amuñu seen fay, parce que bu ñu amee fit, ñoom ñoo tax. Bu ñu amee fit, lépp lu nekk, ñoom ñoo tax. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant bu baax taxawaayu doomu Ndramé Sadiabou yi nga xamante ni gis neen seen taxawaay ci année yii. Loolu yal na leen Yàlla defal jàmm, parce que barki Dembo Njaay rek lañuy am fii daayira waa Kër Baye Niass. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di am kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax, parce que seen première édition man mii lañ ko tuddee. Sa dara booba léegi dara ñaawut fi. Kii nag seen doom la, su demee ba tey jii nekk ci département bi, ñëpp xam ko, gannaaw Yàlla ak yonent bi, doomu Ndramé Sadiabou yéen a tax. Parce que bi ma amee gàllankoor, maa ngi ci 8 mois, mais ba tey bët xonqut, rafliwu ma, parce que lu tax? Dama am ay mbokk yu baax, am ay dëkkandoor yu baax. Loolu moo tax biñ fi demee tey jii ba ñu ne bâche bii, ma ne leen jël naa sart yëpp, bâche bi ak matériel bi yëpp. Sa su ma koy def di ko wax borom nit ñi laa, parce que ku ne xam ne actuellement nii ku toog 8 mois xëyoo gontoo jël sarse lii nii, kooku boo amul ginnaaw mënoo ko, boo amul ginnaaw mënoo ko de. Sa ragaluma, tiituma, parce que ñi ma am ñu ngi sama ginnaaw, muy doomu Ndramé Sadiabou. Na ngeen xam ne seen Baay Faal laa tey, seen Baay Faal laa suba, seen Baay Faal laa ginnaaw suba. Doxuma dara si lu lii doxal dëkk bi Ndramé Sadiabou, doxuma dara si lu doxal commune Nioro Alassane Tall, rawatina plateforme départementale bi nga xamante ni di nuyu Mouhamed Touré mi nga xamante ni moo ma tiim di ma film nii, nga xamante ni ñëpp a ko xam ci 17 communes yëpp. Li ñuy def fii tey mu ngi jàll ci 17 communes yëpp. Kon Mouhamed, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la ñaanal Yàlla plateforme bi yal na dem ba nekk ay télé, ay rajo yu bëree bare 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 bëri, parce que façon programme bu nekk. Lii nag bu ñu koy wax nii tey ba suba du jeex, mais nag dama am fierté si Ndramé Sadiabou, parce que su ma gëstoo gis sama bay tam fànne sama ginnaaw, du ma ragal dara, dara du ma ko ragal, parce que du jóg si di ma xelal, di ma waxal lu baax. Sama nijaay Aliou Male, man rek maa am soog paa yi dëkk bi yëpp di ñëw di jël sees di ko teg sama kër, di toog di waxtaan ak man, di ma wéttale. Loolu mun naa ko seede. Ku ci mel ni Baye Diawara Diallo, ku ci mel ni Pokar, ku ci mel ni sama nijaay Aliou Sow, Souleymane moom maa moom, parce que lii jaar na ci, xam na ma xam otoom chaque jour, chaque lundi man lay abal otoom ma dem. Kon Souleymane, maa ngi lay jaajëfal bu baax. En tout cas daal, am naa mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen santaat bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ne jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla musal leen ci seytaane. Yàlla mooy musal nit ñi, yal na leen ci Yàlla musal, yal na Yàlla defal leen jàmm. Képp ku fi ñëw ba ñibbi, yal na Yàlla yóbbu la ci jàmm, nga fekk fa jàmm, gis jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.